Ñu tàmbale kook L'Observateur.
L'Observateur, sëñ Fall, ginnaaw bu ma la nuyoo, nuyu auditeurs yi, li mu dikkee mooy jàngoroy coronavirus ji ki nga xam ne moo ko amee ca diwaanu Sédhiou, ba ñu ne jot na ko fa wàll 25 doomi aadama. Moom waajoo jee, fan la jóge, fan la jaar ba nu mu duggee ca Sédhiou? Benn borom xam-xam la bopp Arabie Saoudite la jànge jàngo, maanaam couvre-feu bi wala état d'urgence bi ma ngi ko fekk ca Louga ci ñaareelam. Foofee la xawoon a tàggatémbe état d'urgence boobee, gone taalibe yeeg ni ñu koy dunde. L'Observateur xëy na ci, xëy na ak ñu nit kàddu yu bàyyee ko ci professeur Khalifa Ababacar Diagne, di psychologue conseiller, muy xamle ana lan moo waral nit corona di ko dal, mu fa préféré toog këram ba faatu ko di dem ñu koy xamal. L'Observateur dikk na ñu ci kaddu yi Mamadou Talla, mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu njàng mi ci réew mi, muy xamle ne daal li gën a wóor mooy école moom bu dee tijji, jàpp nañ ne ci weeru juin ci lay tijji. Nee na année blanche du fi am, année invalide du fi am. Baba Tandian mi ñu suspendre ci activité basket bi, ki jiite fédération Sénégal bu basket di maître Babacar Ndiaye mi ngi wax ci yéenekaay bi ne Baba Tandian dañu ko suspendre 10 at. Ana lan moo tax ñu suspendre ko? Nee na li fekk mi ngi jiite fédération bi, Baba du dellu si waat. Lu aju ci li nga xamante ne ji L'Observateur xëy na ko ci xew-xewi jamono, quai de pêche bu Yoff, benn camion moo fa mbëkk benn miir, miir ba daanu, faat fa benn, maanaam faat fa seen nas ndaw ak doomam ju jigéen. L'Observateur yooyu ay xew-xewu jamono la xëyee. Am na benn waay boo xamante ñu ma nga ca kaso ba, ndax daal dafa poñe ab takk der ba daa di waddal galon ba. Loole bokk na ci li ko jural yóbbu ko ca kaso ba. L'Observateur ko bind. Soleil national di koy ñun ci ngir sauver filière anacarde ak horticole ak start-up yi ak du numérique nga xamante ne ji Covid 19 bi daf cee nar a indi ay jafe-jafe. DER dugg na ci yëf yi ak 9 milliards yu teg 700 millions. Soleil national moo bind loolee. Sud Quotidien xëyee système sanitaire fii ci Sénégal ak ni ko coronavirus bi sëkkatalee, gis na ne sonn moom def na ko jamono jile. Enquête xëyee wàllu njàng mi, ubbite école yi, kañ la école yi di ubbiwaat, nee na ci yan anam la war a mën a nekkee, moom la xëy di ñu jàngatal moom yéene kay bii di Enquête. La Sénégal xëye Mansour Faye, mooy jëwriñ gi nga xamante ne ji moom la ñu dénk développement communautaire, te it lu aju ci séddaleem dund gi lu bare gàlle ci ay loxom. Moom Mansour Faye mi ngi xamle ne daal bëggul benn rëq-rëq ci yëf yi. Nee na am na yaakaar ci ne communes yi ci Sénégal dinañu topp ni ñu ko bëggee. Beneen ministre di Abdoulaye Diouf Sarr moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Source A xëyee jumtuwaay yu mu wutal ñi nga xamante ne ji ñoo di personnel de santé, mu di matériel protection individuelle. 2 milliards la ñu ko jëndee ngir blindé ñiy liggéey ci wàllu santé, ba daal coono bi ñuy ak risque yi ñuy dund mën a dakk. Xam la ne am na benn tailleur boo xamante ne ca marché Ocass bu Touba fa la doon liggéeyee, bañ ne ko daa am coronavirus, ci la dugg mbooy ga daw. Grand Place dikk ak ñun ci jàngalekat yi wuy juru ndongo yi, déggoo nañ ci ne école munta ubbi 4 fan ci weeru mai. Loole mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Les Échos dikk ak ñun ci Idi Thiam mi nga xamante ne jikkoon dafa gagné marché ci dund gi ñu war a séddale, te ba fi mu nekk ni diw gañ ko laaj ak suukar sa joxeegu ko. Yéen kay bi gis ne 48 heures la amoon ngir jëfee ko, waaye daal gis nañu ne amutub stock, amul it xaalis bu mu ko jëndee. Idi Thiam di wax waaye yéen kay bi ne loolee amul lu mu ci wax ci boobile kon dossier. Ministre de la culture mi demoon seeti Youssou Ndour, Thione Seck, Oumar Pène, Baba Malak, Ismaïla Lo, ñoom ñooñee ñu yeggee ko seeni tawat ak i njàmbat. Les Échos xëyee na ko ci xëtamu njëkk. Témoigné dikk ak ñun ci coronavirus bi ak bilan démb bi, 87 nouveaux cas. Nee nañu Sénégal yegg na ci 800 cas coronavirus ci réew mi, weesu na ko sax. Exception Sénégal bi ñu doon wax mu di li amagul ci réew mi wala boog Sénégal yeggagul fii. Journal bi lañu ndax kon jeexul. Vox Populi dikk ak ñun ci Sénégal gi nga xamante ne ji kon taxaw bi war jëm ci ñi amee Covid 19, gis na ne daal fi mu nekk ni moom lottu na lool, maanaam sonn na. Libération ñëw ak ñun ci ñaari nit ñoo xamante ne ji dañu leen a interné ndax dañoo amee Covid 19, ñu fexe ba defi audio daal di koy génne ngir di wane ne ñoom dara jotu leen. Yéenekaay bi nañu incroyable mais sénégalais. La Tribune dikk ak ñun ci hôpital yi sonn lool te ñu seet nu ñu leen di xitili. 80 % ci personnel bi jël nañu leen kon en charge. Loole yéenekaay bi moo ko kon xëyee ci xëtamu njëkk, mu di kon La Tribune. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gestion Covid 19 bi ak hôpital Fann ak ni mu sonne jamono ji ñu fay liggéey di personnel médical bi, am na ñu defi témoignage ci ñoom. Record yéenekaay dikk ak ñun ci saison fële ca réewum France, gis na ne saison ba ca jeex la jëm, bu fi yemoon fi mu nekk nii Mendy ak Niang danañu dem fi nga xamante ne ji moo di ca Ligue des champions. Wage moom ca troisième division moom la jëm. Gànna ndax dañ ko sacré, loolee lay xëy di laaj.
Idrissa Gana Gueye ci xët mu njëkk Stade yéenekaay nee nañu muy Gana di Mbaye Niang, Mendy ak Konaté ñoo ngi ne tekk di xaar ba xam ana lu ñu yore footballu France bi di dogal ba ñu xam fu ñu féete. Sunu lamb lees koy jeexale, kàddu Jules Balde la xëye, mi ngi wax ci combat Modou Lo Ama Baldé. Moom Jules Balde nee na kenn talatul combat boobee, sëñ Fall.